Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar à la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mbokk yi, dañu ñëw ànd ak Diop Patriote ak révélation yi nga xam ne nag daan na koy amal, nekk ay révélation yu doy waar. Xam ngeen manifestation yi nga xam ne nag daan nay am fële sa France, ñu gisoon ko, mu nekk nag lu daal di doy waar lool. Ñu siy tudd nag ki fi nekkoon njiitum réew di ak ex président Macky Sall. Gannaaw li nga xam ne xew na fi, 82 personnes yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ba léegi léegi kenn mënuñu wax ana ñan ñoo leen faat. Loolu nag dinañ si ñëw mbokk yi si vidéo bi. Waaye tamit li nga xam ne Amsatou Sow Sidibé wax na ko, wax que ne daal comme dañoo war a bàyyi kii di Farba Ngom, di leen si ñëw ak ki nga xam ne nag moo di Aïda Mbodj, moom it aussi turam ñu ngi koy tudd fan yi. Loolu yëpp dinañ si ñëw bokk si biir vidéo bi ak ay révélation yu ama ama am solo.
Waaw, gis nga de, France ngi nii de, te si puissance mondiale yi la bokk. Gis ngeen manifestant yi, doo bu sa gis policiers yi di génnee balle réelle di tirer. Waaw, mais Sénégal moom 82 personnes la Macky Sall rey. Macky Sall moom moo nekk di tambambaalu ci àddina fu ko neex. Waaw, moom ak ñoom Mame Mbaye Niang, comprendre nga, ak ñeneen ak ñeneen. Voilà, rey 82 personnes ba pare nekk ci jàmm, te ba léegi justice mënul fexe ba am. Waaw, lii bu dul catastrophe, musiba mbabba kumba sa waay lan la? Ah, lu ne fàng kenn du ko jeex. Gis ngeen li fi am ci dégâts matériels, te du c'est la première fois muy am France. Mais doo mus a gis policier di jël bal di tirer, doo ko gis. Voilà, doo ko gis. Xam nga, gis ngeen dëkk bi def révolution, ay ministres yu sàcc, ah, ay autorités yuy sàcc alal réew mi, askan wa jóg. Tey Sénégal moom ay Amsatou Sidibé moom xoolal, moom moo yàpp sénégalais yi am audace naan nen bàyyi Farba Ngom mi nga xam ne sàcc la, ab délinquant. Mais Amsatou Sow Sidibé, mais ndaw soosu kan la yàpp? Ah, APR instant bii nii gars yi ay jat leen waroon jël, fekk leen seen kër yi ak fu ñu munti nekk ci àddina, parce que ils ont fait beaucoup de mal. Tey ay Amsatou Sow Sidibé yàpp sénégalais yi, ñàkk a wekk sénégalais yi, ñàkk a respecté sénégalais yi, ñàkk jom, koo xam ne amul lu muy rus, amul ngor, naan leen bàyyi ay sàcc. Te boobu ñi sàcc, ñiñ tuumaal ginaar, ñiñ tuumaal téléphone, ah, ñiñ tuumaal, ñiñ jàppee fisalu yamba, ñaata at ñu ngi ci kaso bi? Am na ñoo xam ne tëdd leen ay 3 ans, ay 4 ans, ba léegi kenn àttewu leen. Yéen waxu leen ci ñooñu. Du lu Farba Ngom boo xam ne daal détourné, taxaw ne man sàcc naa, maanaam jox na Thierno Alassane Sall jël na, man jël naa. Léegi kooku joxoon Farba Ngom ak Thierno Alassane Sall, kooku anamu? Procureur bu bëggee na ma woo te Thierno Alassane Sall bu génnee bu weddee ma wax kan la, wax som bi Farba Ngom moo wax lii wala waxu ko. Léegi kooku nag ngeen di taxaw di défendre, ngeen ne na génn ci kaso bi. C'est honteux. Mais lii nag sénégalais yi ñun ñoo war a jël suñuy responsabilité. Ñun sénégalais yi ñoo war a jël suñuy responsabilité. Lii warul nekk sax affaire état kese kese kese. Gis ngeen population ba la jóg, parce que lu ay millions yi doomu aadama war a dundee, benn groupe dong jël ko di ko dundee depuis 1960 ba tey. Gars yi nañ leen waxante dëgg. Ah, Bill Clinton nekk na président ba jógee fa, nekkul milliardaire. Obama pareil, George Bush pareil, François Mitterrand, François Hollande, Jacques Chirac, ah, Nicolas Sarkozy, ba si Macron mi. Mais Sénégal lan moo tax ay nit di dugg ci gouvernement rek wala nekk rakku président, xam nga, wala doomu président mën a nekk milliardaire? Fan la am ci àdduna? Mais lii sénégalais yi buñ jugul lijjantil ko seen bopp, kan moo koy lijjanti? Burkinabé yi ñoo koy lijjanti wala malaayika yi wala jinne yi ñooy ñëw? Ah, àdduna bi nit ñi yeewu neen, yeewu neen.
Ñoom liñ def moo gën a garaaw. Xaalis bi askan bi war a fajoo, xaalis bi ñu war a def si njàng, xaalis bi ñu war a def si maanaam emploi, xaalis bi ñu war a def, xaalis boobu leen sàcc ñoom système bi nii tëdd ci. Après nag gën a rëy làmmiñ di yónni ay Badara Gajaga, ah ay Abdou Nguer, di def xeex boo xam ne procuration la. Boobu ba léegi dégg ngeen, parce que Badara Gadiaga moo nekkoon seen plan. Badara Gadiaga moo nekkoon seen plan, comprendre nga? Voilà, ñu essuyer foofu di ko jox alal bu dul jeex pour muy saaga, di déstabiliser, di perturber. Tey nga dégg opposition beeg sëriñ yeeg ñëpp ñu ngi dem di ko seeti parce que moo nekkoon seen yaakaar. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nguur gi comprendre. Ay bandi la, c'est du banditisme. Ñii li ñuy def nii di politique. Bandi nag buy bandi bandilu da nga koy wan ne yaa ko gën a doon bandi. C'est ça la réalité. Beneen bi may tëjee mooy Mama Aïda Mbodj. Mama Aïda Mbodj, buñ la rusee da ngay xam ne rus neen la. Buñ la rusee da ngay xam ne rus neen la. Boobu ba léegi ñu ngi xool ci président Ousmane Sonko ndax proximité bi ngeen nekkee yaag moom. Ok, nga nekk mag lu métti métti taxawu nga président Ousmane Sonko, ñun loolu gis neen ko. Yaa ngi dégg, man li may jot ci ay message ci affaire DER bi bëri na, mais bëgguñoo fragiliser gouvernement bi. Yaa ngi dégg wax ji, Touba mooy deuxième ville du Sénégal. Pauvreté bi nekk Touba kenn mënu la wax lan la. Defoo fa tous ci affaire DER bi Touba defoo fa tous. Comprendre nga? Parce que lu ne fàng kenn du ko jeex. Suñu waxee nag ñu ne état bi amul xaalis, état bi amul xaalis. Yaa ngi dégg, tey bu doon ay gor ngeen, ay nit ñu baax ngeen, am na leneen lu ngeen doon fayee activiste politique yu Pastef yi nga xam ne fayu leen leen 100 francs, 100 francs, je dis 100 francs fayu leen ñu ko. Bi Pastef nekkutoon dara, du média du kenn, au contraire média yi dañuy doon xeex. Activistes yi góor ak jigéen taxaw abandonné seen famille, ñii ñu exilé leen plus de 5 ans 7 ans teguñ seen tànk Sénégal, te amu leen lenn lu ngeen leen di fayee lu dul plainte. Yéen a ngi ibbi front boo xamante ni que nii nag Aïda Mbodj, yéen a gouvernement bi, billahi wallahi tallahi wa rabbul Mustafa alayhi salaam, su ngeen bàyyiwul activiste yi xeex ba tax yéen ngeen doon li ngeen doon, amul kenn si yéen ku mbokkam dee, amul kenn si yéen ku doomam dee, muy yow Aïda Mbodj, muy Guirassy, muy Abdourahmane Diouf, muy Birame Souleye Diop, muy qui que ce soit. Ok, du seen rak, du seen frère, du kenn ku dee. Ñu doon joxe seen xaalis di xeex, di défendre projet bi, di gën di joxe seen bakkat, xam nañ leen. Est-ce que comprendre ngeen? Tey nag bu fekkente nag ni da ngeen a beew naan da ngeen di porter benn activiste politique bu yàgg xeex, yàgg tayle laay fam, nga xam ne ndaw si attaqué ne ko fi sax, agressé ko, nga naan tey da ngeen leen di porter plainte. Mais ñu ngi déglu xool fan la plainte bi di mujjee. Lii nag président Ousmane Sonko moo war a jël ay responsabilités am. Président Ousmane Sonko moo war a jël ay responsabilités am. Macky Sall ñi ko doon xeexal, xam nga moo tax politique ndeysaan par des fois da nga doo comprendre. Moo tax Yàlla moo gore, Yàlla mooy buur bu baax, Yàlla mooy xakim jalla jalaaluhu. Yàlla de bi saxaaba yi xeexee taxawu diineem ba pare, moom lam leen wax mooy inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ñi nga xam ne ay woy gëm leen, ñooñu mooy ñan? Mooy saxaabatul kiram, muhaajiriina yi ak ansaar yi. Ñoom Yàlla jënd na seen bakkan ak seen alal, seen wàccuwaay du fenn fudul firdawsil ala. Mais yéen tey seen nguur gi tey yéen Aïda Mbodj ak yéen arrogance gi ngeen nekkal, yéen moom wàccuwaayu activiste politique yu Pastef yi mooy ay convocation, ay plainte. C'est une honte et une vergogne. Mais bu fekkente ne que nii wax na li mu wax amul, mais loolu luñ mën a lijjanti la, ah luñ mën a lijjanti la. Te Aïda Mbodj ñëpp xam nañ ne liggéeyoo Defoo ko Aïda Mbodj. DER bi zéro, rien, nada. Bi fi Macky Sall nekkee sax moo gën DER bii nii. DERu Macky Sall moo gën DER bi, parce que DERu Macky Sall daan nañ financer nit ñi. Mais DERu Aïda Mbodj bi lan la fi def? Lan la Aïda Mbodj def ci DER bi? Lan? Màggat moo xam ne sa waay léegi mu dem troisième âge, dox sax munu ko, wax sax munu ko, ngeen jox ko lu toll ne DER. C'est du n'importe quoi, c'est du n'importe quoi. Après yéen yéenay am audace naan da ngeen di porter plainte. C'est désolé, kenn mënul am jàmm quoi. Heure boo demee ba yaakaar ne yow am nga jàmm rek, xam nga après voilà. Depuis mars 2021 wala sax pratiquement depuis 2017, nit ñaa ngi ci fitna, ci fitna, ci fitna. Mais basta, nit ñi war nañoo dem jaamu Yàlla, nit ñi war nañoo dund ak seen njaboot, nit ñi war nañoo dund freedom, nit ñi war nañoo dem xool seeni téere, nit ñi war nañoo happy. Mais ñaata at patriote yi nekk ci ay jàppal bàyyil, loolu jeex tey. Mais wax la yow, bu fekkente ne que nii xale bu jigéen bi wax na dara, mais démentir ko, ah mu jeex. Mais lan mooy ay porte plainte ci xale bu jigéen boo xamante ne que nii voilà, c'est une honte. Aïda Mbodj defoo tous ci DER bi laa la wax, yow dañ laa war a jëlee foofu. Tu n'as rien foutu, je suis désolé. Fii leen yemagum na, buggaguñ woo xaabaabal quoi. Porca miseria, miseria, miseria. Activiste yi fayoo leen leen 100 francs. Fii man maa ngi ci international bi, damay def marketing. Fii marketing boo koy def dañ lay fay. Mais booy sacrifier seen vie, di taal seen i live, yor seen TikTok di leen defal marketing te fayoo leen leen 100 francs. Pastef activiste yi joxoo leen leen 100 francs, liggéey sax mënoo leen ko jox booy yi. Xanaa sax ngeen jël leen ci mairie yi wala ci port wala aéroport ñuy bale di fobeere mun a gagner seen vie. Ah mais il faut arrêter, il faut arrêter. Seen doom yaa ngi foofu. Bassirou Diomaye Faye am na doomam boo xamante ne am na rakkam boo xam ne nii aéroport la doon liggéey. Bi Bassirou Diomaye Faye yéegee léegi mu ngi port di liggéey. Yéen ñi ñëpp jël ngeen seen doom yi ak seen mbokk yi dugal leen seen place yi. Léegi booy yi doon xeex ñoom ñoo fi nekk di taxawaalu. Après loolu yamatul, ngeen naan da ngeen leen di porter plainte si ñoo xam ne nii tey liggéey bi ñu leen liggéeyal ay millions sax fayu ko. Da ngeen ñoo gën a xam li xew ci àdduna. Marketing, influenceur, loolu xaalis bu weex tàll ngay fay pour ñu defal la marketing. Booy 100 francs joxu leen ko nit ñi, muy man muy keneen ak keneen, dañoo def la don de soi. Après lan ngeen di fayee nit ñi? Ay lan? Ay plainte. Jàpp leen ko ngeen dem tëj. Aïda Mbodj, jàpp leen xale bu jigéen bi ngeen dem tëj. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.